Muqaddamatul Xidma fi salaati ala nabiyi rahma aw miftaaxu sacaada fi salaati ala xayri saada. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin ajwadi nnaas wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi adada alxarakaati wassakanaati wal ajnaas.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah wassalaamaani ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi arrahmani irrahim, di sant sun borom, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak xadim liggéeyaa konam ba ak képp ku méngoo moom. Ginnaaw loolu maa ngi nuyu waa Keppaangook asalaatu ala nabi, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte delsiwaat ak yéen tey ci sunu salaatu gi nuy waxtaane ak yéen, te mooy salaatu yi nekk ci muqaddamatul xidma. Noo ngi woon ci buntu alif di topp salaatu yi. Indi woon nañ Muhammadil Abar, indi woon nañ Muhammadul Abtahi, indi woon nañ Muhammadin Atqinnaas. Démb indi nañ leen Muhammadinil Ajwat, allahuma salli ala sayyidina Muhammadinil Ajwat. Tey ñu di leen di dikkal ci allahuma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin ajwadi nnaas wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbi ardal xarakaati wa sakanaati wal ajnaas. Kon démb ñi ngi woon ci al ajwat te mooy ki gën a tabe. Tey nag ñu ngi ci ajwadi naas. Yàlla nga julli sëlmal ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi gën a tabe ci nit ñi ak i ñooñ, na nga sëlmal ci moom ak i ñoom ak i saxaabaam. Julli ak sëlmal goo xam ne day tolloog limub lépp lu yëngatu ak limub lépp lu dal ak limub ajnaas yëpp, te mooy xeet yëpp, xeetu nit ñëpp niñ toll, xeetu bàyyi ma yëpp, xeetu picc yëpp, xeetu ndegment yëpp, xeetu ñenaaw yëpp, nga xam ne lim bu bare bare la, yoo xam ne kenn xamu nu mu toll. Lim boobu yow Yàlla yaa ko xam. Na nga julli lu toll noonu ci Seydina Muhammad, na nga sëlmal lu toll noonu ci Seydina Muhammad. Kon lim bi lim bu am solo la. Adadal arakaat wa sakanaat wal ajnaas, bàyyiwul dara dara dara. Waaw, kon aj wadi naas mooy yonent bi nga xam ne moo gën a tedd. Salaatu gi incha allah mi ngi noonu. Aj wadi naas mooy ki gën a tabe ci nit ñi. Abu Yaxla indi na ci musnadam ne Muhammad Ibnu Ibrahim al Ibadani nee na Suwayd Ibnu Abdul Aziz nett lañu jële ci Hannohin Ibnu Zakwaan, mu jële ci mbokkam Ayuba, mu jële ci Xasan, mu jële ci Anas, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ala uxbirukum anil ajwad, ndax du ma leen xibaar ki gën a tabe? Naa ñu ne ko waaw. Mu ne allahu ajwad, Yàlla mooy ki gën a tabe, waaye wa ana ajwadu waladi aadama, doomu aadama yi man maa ci gën a tabe. Hadis bi ku dem ci Majmuhu Sawayd, Majmuhu Sawayd da nga koo fekk. Ba tey Ash-Shaykhaan jële nañ ci Ibnu Abbas mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kaana ajwadu naas, yonent bi moo gënoon a tabe ci nit ñi. Kon li sëñ bi tuddee fii yonent bi ne ajwadu naas, Abbas radiyallahu anhu maa ne waxoon na ko ne yonent bi moo gënoon a tabe ci nit ñi. Waaye nag weeru koor laan gën a tabe, bu Jibril daan dajanteeg moom ñuy nefar alxuraan guddi ko jot. Waaye su boobaa mooy gën a tabe ar riixul mursala, ngelaw lu ñu yónni. Xam nga ngelaw yi mooy formé, mooy ëpp niiri dajale taw mën a am taw bu matale fépp, ñëpp mën caa jariñoo. Gis nga taw ni mu mel, moo tax ku tabee ñi di ko melal ci taw, ñi di ko melal ci taw. Waaye yonent bi sallallahu moom daa gën a tabe taw bay gàccal taw. Sëñ bi wax na ko.
At-Tirmisi yu indi na, génn na ci Asamaayil, jële ci Aliyu. Aliyu ne kaana rasulullahi ajwada naas, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon a tabe ci nit ñi. Ku dem ci Fathul Baari, mooy xadis ma wax léegi, kaana ajwada naas ajwadu maa yakunu fi ramadan, ku dem ci Fathul Baari da nga ko fekk. Boo dee xadis yu mujj a wax léegi te mooy Aliyu nee na yonent bi kaana, yonent bi ajwadu naas, mooy gën a tabe ci nit ñi, da nga ko fekk ci Musnadu Ahmad. Ajwad nag fi'lu tafdil la. Kon ajwadu naas mooy ki gën a tabe ci nit ñi. Aljawaat nag, aljawaat mooy kan? Mooy kiy jox, di jox ki yelloog jox, di jox kii laaj, di jox ki laajul, di joxe lu bare bare te du ragal ñàkk, kiy joxe te ragalul ñàkk. Kon tabe mi ngi noonu. Yonent bi sallallahu, kon moom tabe rek mooy kiy jox bay jox ki yollewul jox, di joxe ba jox ki la laajul, kooku mooy aljawaat. Léegi nag ajwaat nag soog a ñëw. Kon kii moom yonent bi moo gën a tabe ñëpp. Dañoo wax ne boo demee ci risalatu imaamul Xuseyri, nee na ku am dara joxe dara téye la ci des, kooku moom saqiyu nga, mën ngaa joxe. Waaye ki am joxe li ëpp, lu tuuti des fa ngir sa bopp, kooku mooy jawaat, kooku mooy ajwat. Kon joxe mi ngi noonu, jikko ju mat la. Yonent bi nag moo ko gën a def. Abdu Ibnu Hamid nee na Abu Nahim ak Abdurasaax jël nañ ci Ibnu Uyayna, mu jële ci Muhammad Ibnu Munkar, mu ne dégg naa Jaabir Ibnu Abdillah mu ne maa su'ila rasulullahi an shay'in xattun fa xaala laa. Yonent bi mosuñu koo laaj dara mu tontu déedéet, luñ ko mos a laaj joxe na ko. Mu ne yonent bi buñ ko mosaa laaj dara mu nar koo def, mu ne waaw, bu fekkee nag dudum kii day noppi, waaye laa non, baatub non mosu ko wax. Allahu akbar. Kon mi ngi noonu. Ba tey Abdou Hamid nee na Muhammad Ibnu Fadl nee na Hamad Ibnu Salamata nee na Saabit nee na jële ci Anas ne benn waay mas naa laaj yonent bi ndimbal, yonent bi jox ko ay gàtt, gàtt yu bare bare, mu ñëw ne yéen sama nit, yéen sama xeet, dem leen dugg ci diine Muhammad ji tuub, Muhammad day joxe joxe ku ragalul ñàkk. Moo tax léeg-léeg daa nga gis ku ñëw ci yonent bi te àddina rek moo ko tax a jug, bëggalu mos luñ ko may, waaye nee na balaa ngoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala diineem gënal ko àddina ak li ci biiram. Nee na yonent bi ku bari woon kersa la, Saad Ibnu Saad loolu la wax, yonent bi ku bari woon kersa la, mosuñu ko laaj dara te joxewu ko, daawul gàntal aji laaj moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonent bi moo nekkoon ajwadu naas. Moo tax Tirmisi yu génn na ci Asamaayil jële ci Sayd Ibnu Aslam, mu jële ci baayam, mu jële ci Omar Ibnu Xataab. Benn waaye mos naa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko laaj pour yonent bi jox ko dara. Yonent bi ne ko maa indi shay'un, fi mu toll nii di yoruma dara, waaye topp ma lu ma njëkk a ñëw, lu njëkk a ñëw ma jox la ko. Hadis bi mi ngi ci kitaabu Shifa lil Qaadi Iyaad.
واجعلني بجاهه تحت ما تحب وترضى ساكن.
Omar daal di wax ne yow yonent bi Yàlla bi, ah kii de moom liñ ko toggoo nii yoroo naan ko topp ma jox la, ah loolu Yàlla tegalu ko. Waaye daa mel ne yonent bi waxee Omar jooju neexa ko. Benn waaye ci ansaar yi ne yow yonent bi Yàlla bi, Anfiq wala taxaf min til xatsi iqlaala. Yow yonent bi Yàlla daal del joxel bu ragal ak ñàkk ci su borom aras. Yonent bi salla fa muuñ ba ñu gis mbégte ma ci kanamam. Ku tabe noonu lay def, ku tabe buy joxe day bëgg, waaye ki nar a dox diggam ak joxe gi, loolu du ko neex. Yonent bi ne bi haada umirtu, lii lañ ma digal, may joxe te bañ a ragal ñàkk ci borom aras. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam joxe waa kon la da daan joxe, ku mos a joxe nga tiit. Am na benn waaye mos a ñëw, yonent bi jox ko ñaari xur, ñaari montagne yoo xam ni dafa fees dell ak ay gàtt, yonent bi may ko ko. Ku mënoon a joxe la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallama kaana ajwad naas, mu dàqoona mën a joxe ci nit ñi. Loolu la sëñ bi wax. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallama tabeem dafa yéeme woon, lépp moo ko gënoon tabe ci nit ñi, moo dàqoon a joxe lépp moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Ku ñuy gam-gam leel ak mën a joxe ci yonent bi amul. Yonent bi dafa tabe woon ci mboole xeetu tabe yëpp, ci maraati bi tabe yëpp la defoon. Tabe ba gën a kawe nag mooy aljuudu bi nafsi fi sabilillah, joxe sa bopp ci yoonu Yàlla. Ni ko waykat bi waxee, yajuudu bi nafsi in danal baxilu biha wal juudu bi nafsi aqsa xaayatil juud. Joxe sa bopp ci yoonu Yàlla, tabe ci sa bakkan ci yoonu Yàlla, fa la tabe yam nag. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag moom daraan tabe ci bakkanam ci jihaad ak noonu Yàlla yi. Su jihaad bi masaana tàng, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ne ca kanam gën a jege noonu yi. Mboolem jàmbaar yëpp dañ daan tolloog moom wala ñu ne ci ginnaawam. Moo tax saxaaba bi nee nañ ko xare bi masaana tar tàng lool ba xare bi tàng, nee na ñun ñëpp ci ginnaaw yonent bi lañ daan nekk. Kon bakkanam boobu da cee tabe woon lool ci yoonu Yàlla. Allahu akbar. Nit ki li feek sa bakkan Yàlla jaralu ko, sa bakkan mënu ko koo joxe ngir Yàlla, xamal ne sag tabe des na dëgg dëgg dëgg. Allahu akbar. Waaw. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la tabe woon ba tabe ci xam-xam, ci xam-xamam dafa tabe woon ci xam-xamam, da koy joxe ba mu jeex tàkk, di xamal ay saxaabaam ci li leen Yàlla, li ko Yàlla xamal. Daawul nëbb benn xam-xam, daan wax sax ku nëbb xam-xam bu yowmal qiyaamee danañ laab ci ngalaabu sawar yi. Waaw, xër lool ci xamal saxaabaam yi aw yiw, ba noppi nag am ñeewantal ci ñoom ci jàngale ga. Moo tax daana wax ne inna Allaha lam yab'athani muhannatan wala mutahannatan walakin ba'athani mualliman muyassira. Hadis bi Muslim nett na ko. Dem naa yónni may doon ab jàngalekat, waaye doon facilitateur, yombalkat. Feneen wax na ne innama ana lakum bi manzilatil walidi uallimukum, man daal damaa mel ne ci yéen waajur wu leen di jàngal. Hadis bi Ahmad nettali na ko ak Abu Daawuda. Même buñ ko mosaan laaj moom yonent bi ab atte, dafa tabe ci xam-xam ba mu mosaan laaj ab atte, day tontu atte ba dolli ci sax ca tontu ba gën a leeral. Lii dafa bokk ci tabe ci sa xam-xam. Am na ko mosa laaj yonent bi ci laabu ndoxub géej, ndax ndoxub géej laaj na, laab na, ndax ndoxum géej laab na. Mu ne huwa tahuuru ma'uhu alxillu maytu, ndoxum géej daal laab na, waaye méddamit laab na, lu génn ci géej dagan na. Moo naa yem ci ndox mi rek dagan na, waaye gis nga tabe ci xam-xam moo tax mu tontuwaat ci, mu tegaat ci leneen loo xam day gën a leeral. Ndoxum géej laab na, waaye lu ci jógee loolu dagan na. Hadis bi Ahmad nett na ko ak asaabu suna. Kon yonent bi dafa tabe woon ci bakkanam, di ko joxe ci yoonu Yàlla, waaye tabe ci xam-xamam di ko joxe Joxen wu sell, joxen wu leer, joxen wu ànd ak mbégte, joxen wu ànd ak ñeewantal. Waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la tabe woon ci waxtoom, moo gënoon tabe ñëpp ci waxtoom. Waaw, waxtoom moom da cee tabe woon ba aajo yi nit du am aajo mukk yonente bi jotadi, nit du am aajo mukk ba yonente bi jotadi ngir dox ànd ak moom ci faj aajoom. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na tëju sama jàkk ji ci Madinatul Munawwara weer di jaamu Yàlla, nit am aajo ñëw ma ànd ak moom ci aajo jooju ngir aajo ja faju, moo xam aajo faju na wala fajul, moo ma gënal ihtikaaf sama jàkk ji weer. Allahu akbar. Kon yonente bi sallallahu moo nekkoon ajwadu naas fi haadal baab. Yii ma wax yëpp yonente bi moo ci gënoon tabe ñëpp ci bakkanam, ci xam-xamam, ci waxtoom. Da nga daan gis benn jibeer mën a jàpp ci loxoom moom yonente bi sallallahu wéeg moom fu ko soob ci Madina ngir aajoom. Lii Ibnu Maaja nett na ko. Kon bokk na ci li tegtale tabeeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li Jaabir nettali, Jaabir Ibnu Abdullah ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mosuñu ko laaj dara mu ne déedéet. Non, baatub non yonente bi xamu ko. Xadis bi muttafaqun alayhi la. Maa su'ila rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam shay'an qattun fa qaala laa. Waaw, ay vocabulaire moom yonente bi noo bokku ci, lu ko waaye mos a laaj mu jox ko. Jël nañ ci Anas radiyallahu anhu moom itam mu wax loolu, mu ne yonente bi musu fi ko laaj dara ci lislaam lu dul da koo joxe. Benn waaye mos naa ñëw, yonente bi jox ko ay gàtt yu nekk ci diggante ñaari montagne, kooko dellu ci aw nitam ne yaa xawmi aslimu, yéen sama nit dem leen dugg ci diinay Muhammad, dem leen jébbulu, fa inna Muhammadan yu'ti hatta an laa yaxsal faaxa, laa yaxsal faaxata. Muhammad day joxe joxe koo xam ne ragalul ñàkk. Hadis bi Muslim nettali la ko. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox na Safwaan ibn Umayyata, jox na ko 300 gàtt, 300 ci ay gàtt ginnaaw xare Hunayn. Safwaan Ibnu Umayya ne laqad ataani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma ataani, yonent bi bi may jox li may jox nii, wa innahu la abxadu naasu ilayya, moom laa gënoon a bañ ci nit ñi, waaye fa maa bariha yoxte nii xatta innahu la ahabbu naas ilayya. Yonent bi dañu di ma jox ba mujj doon ki ma gën a bëgg, ba yonent bi moom laa gën a bëgg. Safwaan Ibnu Umayya moo nettali lii, xadis bi Muslim nett na ko. Moo tax ñu ne boo amee sab noon wala ku la bañ te nga bëgg mu bëgg la, bul xuloog moom, bul xeex ak moom, dee ko jox koy jox lu bari léegi mu doon sab soppe. Allahu akbar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gënoon a tabe ñëpp. Moo tax Sëñ Tuubaa ne allahumma salli ala sayyidina Muhammadin ajwada naas. Kon gis nga ci salaatu gi Sëñ Tuubaa mi ngi julli ci yonent bi, waaye mi ngi tagg yonent bi di wax jikkoom ju màgg ji war ne yonent bi moo gënoon tedd ci nit ñi. Moo tax mi ngi noonu. Ibnu Abbas wax na ko, nett naa ko léegi radiyallahu anhu, nee na kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ajwada naasi bil xayri, yonent bi moo gënoon tabe ñëpp ci lu baax. Waaye nag tabem daana gën a fës ci weeru koor bu Jibril di dajeeg moom ñuy nafarante alquran, mooy gën a tabe ngelaw lu ñu yónni. Hadis bi muttafaqun alayhi la. Allahu akbar. Kon tabe moom jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la woon, natiiram la woon. Tabe natiiru yonent bi la woon sallallahu alayhi wa sallam, dafa tabe woon naturellement. Même lu njëkk sax ñu koy yónni muy nekk yonent dafa tabe woon. Moo tax bi mu wàccee xaaru Hiraa te gis fa Jibril yoonam wu njëkk te ñëw di lox di lox, ji Xadija dana ko yow Yàlla du la gàccaal de, yow da ngay jokk mbokk, ah da ngay gàddu coono yi, ah yow da ngay dimbali nit ñi ci seen aajo. Moo tax Anas radiyallahu anhu nee na kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam laa yadxuru shay'an li xadin, rawaahu Tirmisi. Anas nee na yonent bi daawul dencal ëllëg dara. Li ñaan ëllëg du añ du reer, waaye des ko ëllëg du añ du reer, waaye des na ko sóoraale. Yonent bi moom lu mu mës a am joxe ko tey. Allahu akbar, lu mu mës a am joxe ko tey. Allahu akbar, di joxe di joxe bay ba daan lépp. Wax naa ko démb bi ñuy wax al bi ñuy indi al waaj al ajwat, yonent bi li jaar ci loxoom ci xaalis kenn xamul lu mu toll. Waaye bi muy génn àddina mbubb koomam dañ koo tayale ci benn yahut ngir dugub bi mu fa lewoon ngir dundale ko waa këram. Li jaar ci loxoom ci xaalis nu mu toll, waaye teewul yonent bi daana toog ñaari weer këram cin du fa tàkk. Allahu akbar.
Moo tax am na ñu tabe. Ba may nekk Thiès kër sëñ Saliou Touré, Yàlla ko fa Yàlla gën a yàggal, gën ko wéral. Ba may nekk Thiès kër sëñ Saliou Touré, fekk naa fa ay yooni yoon nit ku ñëw di laaj sëñ Saliou Touré. Sëñ Saliou joxe na dépense, joxe dépense ba soxna si di dem marché, am ku ñëw di laaj, ñu dabi kay dem marché, sëñ Saliou Touré dabi ko mu ñëw, mu laaj ko xaalis bi, jox ko kiy laaj. Ñu toog des ak Yàlla. Léegi-léegi ñu toog ba 2 heures, yoro soog a jóg dem lijjanti ji. Yoro Jóob, ku xam kër sëñ Saliou Touré xam na ko, dem lijjanti ji luñ def añ ci kër gi. Loolu mooy ak tabe. Tabe tabe ba nit di la laaj, fekk li nga yoroon jeex, joxoon ko ba mu jeex, nga jox sa waa kër ñuy dem marché, nga dabi waa kër ga, nga dabi kay dem marché, nga dabi ko mu ñëw, nga jël la nga waroon demee marché war ko dundal yow sa waa kër, jox ko mu dem, nga deseeg suñu borom. Te kooko nag taalibab Sëriñ Tuubaa la, wala taalibab Sëriñ Tuubaa la, ndax Sëriñ Saaliw la yaakaar, Sëriñ Saaliw Sëriñ Tuubaa la yaakaar. Allahu akbar. Kon tabe am na de. Allahu akbar. Tabe sëñ Blaat daana wax ne bu leen gaañ soxla. Nee na gaañ soxla mooy nit am ci yow soxla 2000, nga ñëw di ko jox te 1000 wala 100. Nee na gaañ nga soxlaam, fajoo soxlaam. Allahu akbar. Yi ñuy wax yépp nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fam ci àggoon kenn àggu foon, fam ci àggoon kenn àggu foon.
وهب لي في الدارين بجاهه بشرى. اللهم صل على سيدنا ومولانا.
Moo tax jël nañ ci Abi Saxiid radiyallahu anhu mu ne aw nit ci ansaar dañoo laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi jox leen lam laaj. Ñu ñëwaat laaj ko, yonent bi joxaat leen lam lañ laaj. Ñu ñëwaat laaj ko, yonent bi joxaat leen lañ laaj, ba la fa yonent bi jeex, yonent bi lam yoroon jeex. Yonent bi ne leen: maa yakkuunu hindi falan addaxiru ankum, man daal lii ne fi man du ma ko denc de, te bàyyi leen. Waaw. Ah, ku kof kof lu Yàlla kof kof la rek, ku noy noy lu Yàlla yombal ay jëfal ay mbiram. Ah, waaye man yastaxni yuxnihi laaw, ku ris ris lu Yàlla womal la, ku muñ muñ lu Yàlla muñul ko. Lu waay joxe, la nga joxe moo gën ci yow. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu, moo gënoon a tabe ci nit ñi. Waaw, fam yemoon ci tabe kenn yemu fa. Xool leen nitu Yàlla yëpp, kenn ku ne la nga am ci nitu Yàlla yi, ca yonent bi nga ko jëlee, ci ak tabam nga ko amee. Allahu akbar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon mi ngi noonu, moo gënoon a tabe ci nit ñi. Kon salaatu gi mi ngi nii: Yàlla, Yàlla nga julli sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi gënoon tabe ci nit ñi. Waaye sëñ Tuubaa dafa tabe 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 ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba xoolal julli gi, tabak sëñ Tuubaa da ciy feeñ. Yàlla na nga julli sëlmal ci yonent bi mi gënoon tabe ci nit ñi, sëlmal ci moom ak ñooñam ak saabaam. Waaye li lépp luy yëngatu, waaye lépp lu dal loola lim boobu nu mu toll, ah, na nga julli ci moom ci yonent bi. Waaye mboolem ajnaas yëpp na nga julli ci yonent bi, adal ajnaas, xeetu nit ñëpp niñ toll julli noonu ci yonent bi, xeetu bàyyi ma yëpp niñ toll julli noonu ci yonent bi, xeetu nekk mant yëpp niñ toll julli noonu ci yonent bi, xeetu univers yëpp niñ toll julli noonu ci yonent bi, xeetu picc yëpp niñ toll julli noonu ci yonent bi. Allahu akbar. Xeetu jamaadaat yëpp. Kon xadadal xarakaat was sakanaat wal ajnaas, maanaam sëñ bi da cee tabe ba indi ci lim boo xam ne amul fu mu yem, amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Adadal xarakaat wa sakanaat wal ajnaas amul fu mu yem. Lu toll noonu Yàlla na nga ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa ak taba moom itam feeñ na sax ci biir salaatu gi. Allahu akbar. Kon salaatu gi mi ngi noonu, fukki araf la ak fukki baat la ak juróom-ñaar, di set moo la, waaye 86 xaraf la. 86 moo tolloog allahu wadoodu, allahu wadoodu. Moo tax salaatu gi salaatu gu doy waar la, ay arafam allahu wadoodu la. Kon allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin ajwadi nnaas wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi adada al harakati wa sakanaati wal ajnaas. Mi ngi noonu, wax naa ko sànq, fukki baat la ak juróom-ñaar, 86 xaraf la, moo tolloog allahu wadud. Ajwadu naas rek, ajwadu naas rek boo ko adadee 396 la lay jox. Ajwadu naas boo ne yonte mooy ajwadu naas, gis nga 386 mooy multiplier wu allahu 66 fois 6 moo lay jox 396. Boo boolee Muhammad ajwadu naas Muhammad moo gën a tabe ci nit ñi, mi ngi la jox 488, moo toll ak fathu ouverture. Moo tax salaatu gi, ku bëgg cofeel, Yàlla bëgg la, yonent bëgg la, mi ngi ci biir. Ku bëgg am ouverture, mi ngi ci biir. Ku bëgg a jot tabuk sun borom gi, mi ngi ci biir. Waaye valeur numéro gi salaatu gi nag, boo adadee allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin ajwadi nnaas wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi adad al xarakaati wa sakanaati wal ajnaas, boo ko adadee dala jox 3978. Loolu mooy lan? Mooy xaxaaru 306 la donteur notaakon bi multiplié par 13 ahad. Xaxaaru boo ko multiplié par ahad moo lay jox 3978, 306 fois 13. Bu la neexee nga jaar ko ci beneen yoon. 3978 mooy xayyu Yàlla mi aji dund, nga multiplier ko par 221. Wala bu la neexee nga jël nga jaaree ko beneen yoon, amin amin 102 multiplié par 39. Waaye bu la neexee nga jël tur Yàlla wi di hakim, Yàlla mi aji xereñ, nga multiplier ko par 51, moo lay jox 3978. Kon ku bëgg a jot ci tabuk Yàlla gi, ku bëgg a am cofeelu Yàlla, cofeelu nit ñi, ku bëgg a am ouverture générale, ku bëgg a loo ñaan suñu borom nangu ko, ku bëgg a gudd fan, ku bëgg a donte say noon, del sikkar salaatu gi. Bu la neex nga di ko sikkar limub 3978. Su baree ci yow nga di ko wir limub Muhammad ajwadu naas 488, tolloog fat da nga am ouverture. Wala nga di ko liggéey ajwadu naas 396. Yooyu ma wax yëpp da nga ko am. Su baree ci yow dee ko liggéey 86, muy allahu wadud li mu arafi. Su baree ci yow dee ko liggéey 17 li mu baat yi. Lii loo ci def baax na. Kon allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammad ajwadi naas wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbi adadal harakat wa sakanat wal ajnas. Mi ngi noonu. Te saa boo ko waxee julli nga ci yonent bi, julli goo xam ne lim ba ak dayo ba ak bariwaay ga kenn xamul nu mu toll. Yàlla rek moo ko xam. Yàlla moom rek mi mën a julli ci yonent bi moom moo ko xam. Te nag mbokk yi, julli ci yonent bi lu bari baax na de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna awla naasi bi yawmal qiyaamati aksarukum alayhi salaatan. Yawmal qiyaam ki gën a yey ci man mooy ki ëppalam daan julli ci man. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saa yoo julli ci moom benn yoon, Yàlla julli ci yow fukki yoon. Salaatu gii rek boo ko waxee, allahumma salli ala sayyidina Muhammad ajwadi naas wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi adadal harakat wa sakanat wal ajnaas, boo ko waxee rek benn yoon, Yàlla julli na ci yow fukki yoon. Julli ci yonent bi gépp ku mën a doon benn yoon rek, Yàlla julli ci yow fukki yoon. Julli gi Sëñ Tuubaa def nag moom, réyam ak màggaayam ak tolluwaayam kenn xamul nu mu toll. Ndax julli yëpp baax na, waaye julli yi ñu ngi ëppante doole ca màggaayu ka def julli ga, rëyaayu ka def julli ga. Te Sëñ Tuubaa nag nee na man samay aada, sama lekk ak sama naan, samay aada mook jaamu yàllay sang yi ñoo tolloo. Kon nag jullik yonent bi ak Sëñ Tuubaa nu mu war a toll? Waaye nag jullik yonent bi ci Sëñ Tuubaa goo xam ne nii dana Yàlla na nga julli sëlmal ci yonent bi adadal xarakaat, limub li yëngatu yëpp, waaye xad wa sakanaat, limub yi dal yëpp, wal ajnaas ak limub xeet yëpp, xeetu nit ñëpp, xeetu créature yëpp, xeetu mbindeef yëpp, xeetu bàyyima yëpp, xeetu ñenaaw yëpp, lu ci ne xeet yañ doon lu toll noonu na nga ko julli ci yonent bi sëlmal ci moom. Loolu kon nu mu war a toll? Yàlla nañu Yàlla fayal Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa bi nga xam ne dundam gi yëpp da koo jeexal ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ku bëgg yonent bi, war ngaa bëgg Sëñ Tuubaa de, ndax ku amul lu lenn muy yonent bi. Ñun julli ñëpp yonent bi la ñu am. Sëñ Tuubaa di def lii ci yonent bi, di xëy ci moom, di gont ci moom, am atam mu xaaj ko ñaari xaaj, juróom benn weer yi julli ci yonent bi, juróom benn weer yi tagg ci yonent bi. War nañu sopp Sëñ Tuubaa nag ngir sopp gi mu sopp yonent bi bu dul dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.